Babacar Sy boobu ma gis fi waa Pikine, ma gis fi waa Parcelles, gis fi ñëpp, mu doon loo xam ne lu rafet la. Ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi, mais tey sama yaram dafa daw. Lu tax sama yaram daw mooy champion bu mel ni Lac de Guiers bu ñuy jël tey mooy meilleur leader Sénégal, moo fi gën a riche palmarès. Tey su ma gisee tey ñu taxaw di wut ndimbal te làmb am kattan boo xam ne tey bu ñu concerté woon tey mbir mu warul yegg fii ba ñuy wut ndimbal. Vraiment lii nattu la, day dal ku nekk, barki Seydina Mohamed. Mais nag bàyyi nañ ko ci loxo suñu borom, suñu loxo suñu borom bi nga xam ne tabaaraka wa taala bi nga xam ne moo mën lépp. Ñu ngi bi nga xam ne moom vraiment bu làmb amee yenn jéego yi moom taxaw na ci, muy avocat wu làmb. Ñu ngi koy woo lii nga xam ne moo ci des na ko mottali. Lac de Guiers génn fee mu nekkoon dellu ci ay entraînement am, parce que Lac de Guiers symbole la, légende la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi fi toog ci salle bi, ah, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Man kontaanu ma quoi, non non, ndax tey ñun li ñu dal, man Tëngéej laa dëkk, man dëkkuma Géejawaay de, Tëngéej laa jóge. Dama demoon entraînement, damay doog a yeewu. Fatma moo ma woo wax ma ko démb, ma ne damay ñëw assister. Li tax may assister nag lenn rek la, muy jullit laa, Lac de Guiers jullit la, dëkkuma Géejawaay, ay adversaire laa fa am, Tëngéej la ma dëkk. Tey natt boobu ko dalee ñun lu ñu war mooy quartier yi bari na fii, gisuma fi koo xamante ne parcelle, xanaa kenn laa fa gis muy Serigne Ndiaye. Amul waa Pikine, amul waa Ngor, amul waa Yoff, amul waa Yaraax, Pape Sarr. Waaw non, boo dégg Pape Sarr mooy Géejawaay dëgg la, mooy Pikine dëgg la, mais maanaam mbëri laa tax muy wax. Waroon na may ñëw assister, ah, fii ñëpp a nekk ci contrat, fii ñëpp a nekk ci contrat, ah, ñëpp a nekk ci contrat, di bëri, di entraîner, di dallu, di récupérer. Am déet, Lac de Guiers deful yëfu njublang de, natt bu jóge suñu borom dal ko rek la, te mën naa génn léegi man mu dal ma baa mu dal keneen. Te lii am importance mooy yow yonente bi salaa salaam nee na li nga yéene sa bopp yéene ko keneen, ne nga mën a doon am jàmm, am jullit. Buñ ko seetaan, buñ ko seetaanee suñu bopp lañ seetaan. Gi ala Géejawaay li ñuy wax Géejawaay benn bopp, nañ jóg, autorité yi nañ jóg jàppale booy bi mu génn
Waaye tàccu leen loolu waaye am na solo.
Fii kenn manul, suñu borom rek moo man. Fii ku Yàlla teg loxo moo fi ne, ak ku Yàlla dimbali. Yërmande nag laay wax ak yéen. Géejawaay rek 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 waroon naa mën a soutenir Lac de Guiers mu génne. Mais dëgg laa wax, man du ma fen.
Dëgg la.
Man kenn joxuma dépense, man maa jox sama boppam dépense. Mais dama ne la Géejawaay rek laa la wax, waxuma Tëngéej, waxuma Mbaaw, waxuma Pikine, waxuma Géeja, waxuma Parcelles. Dama ne la Géejawaay li fa nekk waroon na yaa mën a jàppale seen doom. Ndax Lac de Guiers, ah, xamaluma ko dara de, fa dëgg neex Yàlla, ndax li ñuy gisante bari moo juumul ñaari yoon laa ko mas a gis si àddina jaxran nii. Kon donc li am solo mooy weere ngeen torop yéen waa Géejawaay. Waaw non, da ngeen weere. Man waruma woon a ñëw fii toog naan damay am lu may communiquer. Waruma, man Tëngéej laa dëkk, dafa sori, damay taalal sama oto dem ñibbi. Mais Géejawaay dama ne la ñoom rek kese bay duggoon génne duggaat génne, barki yonent Yàlla mu mat waa ji génne fa.
Jërëjëf, tàccu leen ko, jërëjëf, jërëjëf.